Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Bokki noo ngi leen di nuyu, leen baaxee njariñul salaatu naariya, muy salaatu ala nabi goo xam ne gu yéeme la, gu bari njariñ la, gu am ijaaba la, muy allahuma salli salaatan kaamilatan. Am na ñu wax ne li tax ñu di ko wax salaatu naariya, dafa am ñu jàpp ne ni sawara di def mboob ci gaaw lakk ko, noonu lay def ci aajo, noonu la ci gaawe. Amit ñu wax ne surtout ku mel ne Cheikh Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, moom daa wax ne nit Yàlla yu jëkk ya, bu ñu ma saam aajo ju leen yor dëgg-dëgg, lu mel ne mu tëë taw wala bekkoor bu leen jaaxal wala lu mu mën a doon, bu ñu wutee mat taal ab sébb wër ko di ko wérd, balaa sébb baa jeex seen aajo ji dana faju. Bu dee taw dana taw, bu dee leneen lu mën a doon dana am firnde Yàlla nangul na leen. Loolu ñoo tax ñoom ñu tuddee ko salaatu naariya. Comme ay wuti am na ci, waaye daal lu ci mën a xew, salaatu gu am ijaaba la te gaaw. Ñu bëgg a tënkal leen ci ay njariñ ndax jullit yëpp mën koo jariñoo. Dis na ko def 11 yoon gannaaw julli gone. Loolu wax nañu ne boo koy def, wërsëg dalay dikkee ci suuf ak ci kaw, ci asamaan ak suuf, wërsëg bu bari, te wërsëg wa du dogit li fekk yaa ngi koy def. Ku ko mën a saxalit benn yoon ci bis bi, 41 yoon nga war def ko ko, Yàlla dana wuññi sa njàqare, dana yaatal sa wërsëg, dana jàppandil say mbir, dana rafetal sa mujj sa mbir. Koo xam ne mën nga ko saxal nag di ko julli gannaaw julli suba bu ne 41, moom la nga gën a bëgg di sa xemmemteef, suñu Borom daan la ko defal. Ba sax ba ci 100 yoon bis bu ne sax, moom itam noonu la gaawee ci faj ay aajo ak jàppale lay mbir. Waaye nag itti joo xam ne mënoo koo ñàkk, nga xam ne àgg nga ci lii moom day sa itti ju la ñor ba mënoo koo ñàkk ba jaaxal la, boo ko defee 4444, 4444, suñu Borom dana la ci dimbali, dana la defal la nga ci bëgg. Guddi gi àjjuma it, as Seex Yuusuf ibn Ismaayil Nabhani wax na ne ku julli ñaar rakk, jàpp ba sell, julli ñaar rakk, wérdu ko 1000 yoon, Yonent bi sansam daana feeñ ci ay nelaw. Kon daal salaatu la goo xam ne matale na ci ay ngëneel yu baree baree bare yu bokkiwul. Kon nag gu mat a xam la, gu mat a fonk la, dana yokk wërsëg, dana tax a texe, dana tax a jege Yonent bi, dana tax Yàlla jégal la say bàkkaar. Kon mi ngi nii ma bind, waaye ma jaar ci wax ko boole mbind mi. Allahuma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina mawlana Muhammadin alladi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-ragaa'ibu wa xusnu al-xawaatimi wa yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin lak. Nun taalibe Sëñ Tuubaa yi nag, buñ koy wër, buñ egsi bi adadi kulli maalumin lak, addiyey taalibe yëpp la ak bépp jullit bu ci bëgg a jëriñ. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi lummiyi alladi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-xawaatimi wa yustasqa al-qamaamu bi wajhihi al-kariimi wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maaluumin laka.
Nun ñi yaakaar sëriñ bi nag, bu ñuy def salaatu, bu ñu egsee ci wa ala alihi wa sahbihi, nun dañ cey teg wa xadimi yi. Kon man nga yow mi yaakaar Sëriñ Tuubaa, boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi, teg ci wa xadimi yi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin lak.
Bu dee beneen salaatu bi nga xamante ne moom la ñuy wax salaatu naari yu, muy allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taama ala sayyidina Muhammad allazi tanxalu biha alxuqda wa tanfariju biha alkurba wa tuqda bihi alxawaaiji wa tunaalu bihi raayib wa xusnul xawaatim wa yustasal xamaamu bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi hadadi kulli mahlumin lakka. Téere yépp lakka la ñuy indi, waaye lakka boobu nag daa am secret bu ñu nëbb, muy yaa rabbi. Yaa rabbi ji moo ci manqué. Léegi nag képp koo xamante ne nii yaa ngi toog di ko def 4444, man maa la wax nii la 4444 salaatu naari xajul ci benn benn aajo. Sëriñ bu mu mën a doon ku la indil aajo, lu mu la jox, bu la joxoon milliard lekkal, waaye boo ko defee 4444 salaatu naari yu bu wóor, nga def ko defin wu sell, sunu borom dana faj aajo boobu. Fi ne am na talsam salxamu kam la su la ma xosay siisun. Fi ne nii li ma wax nii rek 4444 surtout.
Ah, yow da ko résumé ci beneen fànn.
Ci talsam.
Ko tënk ci
Mi ngi noonu, salxamu kam la su la ma xosay siisun, boo ko calculé rek 4444 lay jàpp, nga xamante ni nii moo jàpp salaatu naari. Bari na ay salaatu.
Ku la jàngal xam-xam?
Waaw, xam-xam bi nag moom kii moo ko jàngal, maa ngi ñaan sunu borom yokk ay leeram.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Defal nu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ba yii nga xam ni day ne ci biir nit ki di ko sooxaale, dafa am de. Dafa am.
Dëgg la.
Toog naa fi benn kilifa bu mag fekk ma fi. Ci état la bokk.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko ni fu mu toll day kuusu.
Ndeysaan.
Te kilifa.
Ndeysaan.
Kon Yàlla mbiram yi jombaliwu ko kenn. Yàlla xam na ko. Man nga nekk kilifa diine, man nga nekk kilifa àdduna, noonu leneen. Na Yàlla musal ci dee mu ñaaw rek.
Wallaahi.
Ah, mu defal ma husnal xitaam. Boo gisee salaatu naar yi am doole, boo ko dee sikar yi la dal Abdou Aziz. Maanaam mujj gu ñaaw du la dal mukk. Da ngay mën sa bopp jekk jekk ba kera ngay faatu.
Ma yokk gaay.
Salaatu naariya. Allahumma salli salaatan kaamila wa sallim salaaman taaman ala nabiyil karim allasi tanhalu bihi lxuquut wa tanfariju bihi lkurub wa taqda bihi lxawaahiju wa tunaalu bihi raqaahib wa xusna alxawaatim wa yastasxa alxamaamu bi wajhihi lkarim wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhatin wa nafsi bi hadada kullu maxlum lak. Am na ñoo xam ne foofu la yem. Te yu bare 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 bare. Bu dee yeneen nag ñoo ci teg waktub li bi jaahika yaa naafihu fawsu sahadati abadiya. Même 11 fois chaque prière, 55 fois chaque jour, 66 fois par jour, 70 fois par jour, loolu boo ci jàpp 44 par jour, mu defaral la sa àdduna ba mu jag, may la àjjana te doo am benn problème insha Allah.
Amul bu gën a oyof?
11 fois par jour baax na.
Waaw, beneen salaatu bu gën a oyof.
Waaw, salaatu naaree laa la jàngal.
Waaw, léegi beneen amul beneen bu ko classé.
Léegi salaatu Sallallahu ala Muhammadin wa sallim.
Voilà.
Moo gën a gàtt.
Waaw.
Sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Nii ma wax nii. Yonent ma wax ni koo wax benn yoon doo dem sawara, ku la bañ dem sawara.
Macha Allah.
Dañoo bokkul ay yëf.
Macha Allah.
Mais man na ko jigéen nga ndax ma andi keneen ku góor. Aywa, Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Defal taw fee, defal la sutura bi jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Macha Allah.
Di ñëw tey ci benn salaatu bu nga xamante ne salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi nag, yenn yi rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tudd ko ci làmmiñam. Yenn yi ay nitu Yàlla tëgg ko muy lu wér. Loola nag day dugg ci yonent bi ne képp ku sos lu baax, lu baax loolee ku la ca roy dana am yool bu toll ne bañ ca am. Man sanna sunnatan xasanatan, képp ku sos lu baax lu rafet, ku ko def am yool bu toll ne ba nga am, waaye ku sos lu bon tamit kasaalika naka noonu. Kon nit bu sosee ak salaatu ala nabi, ku def salaatu ala nabi googee dana ci am yool, ndax salaatu ala nabi lu wér la. Nit it bu sosee am fecc wala leneen loo xam ne ci mbirum caaxaan la aju wala wax ju bon, képp ku ko sos ca loolee, ku ko topp ca loolee, bàkkaar ba mu ci amee rek da cay amee. Kon sos gi li ci am solo rek mooy mu bañ a génn islaam. Yonent bi wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddu. Képp koo xam ne sos na ci diine loo xam ne bokku ci, loo xam ne bokku ci nag mooy ay caaxaan, waaye lépp loo xam ne ci tudd Yàlla la bokku, dara newut ca. Moo tax léeg-léeg nga gis nit partagé dara, ñu ñëw ne ko lii biddaa la wala nanga, fekke du xam moom ki koy wax sax, boo ko toogloon di ko laaj xàmmewu lan mooy biddaa ak lan mooy sunna.
Yonent bi saa salaam julli na ci biir julli ne sami allahu liman hamida, am ku ne rabbana walakal hamdu, am benn saxaaba ci biir saxaaba yi ne hamdan tayyiban mubarakan. Loolu ku ne xam na ne yonent bi jàngalewu ko, te it yonent bi waxu ko, waaye nag Yàlla moo ko saa ab jaamam xëy na mu wax ko. Bi yonent bi sëlmale dafa laaj ne kan moo wax loolu? Saxaaba yépp noppi. Xam naa ki ko waxoon xaw a tiit, defe ne dafa def njombe. Yonent bi ne ko ki wax loolu waxal. Mu ne ko man maa ko wax. Mu ne ko ah, yow de li nga wax rëy na, ndax saxaaba malaaka yi dañ doon njëkkante pour bind ko ndax yool bu rëy bi ci nekk. Kon loolu lay tegtalal nit jaamu Yàlla gu baax nit mën na koo sos di ko def. Du doon farata nag, du doon sunna, waaye dafay bokk ci nga xamante ne sunna xasana la. Waaw, bi nit ku sos lu baax di ko def, loolu dara newu ci. Nga toog ci sa barab ne man kat bët bu set danaa def yaa latifu 1000 yoon. Yonent bi santaane wala bët bu set ñu def yaa latifu 1000 yoon, waaye loolu lu baax la. Képp ku la ca roy tamit dana am yool. Kon yooyu noonu ñi koy dàq léeg-léeg xëy na seen àll waree gàtt bu mu ëpp, moo tax léeg-léeg duñ xam, duñ xóotal ci biir sariyatul islam, waaye yooyu bëri na ci biir diine ci yu bëree bëri. Bu ko defee ñu ñëw ci salaatu naariya. Salaatu naariya nag, baatum naar ci arab mooy tudd safara. As-salaatu naariya summiya bi salaati naariya li kawniha kan naari fil hazim, ay kan naari fil xasis. Dañ ko tuddee salaatu naariya. Li tax ñu tudde ko, yenn borom xam-xam yi dañ ne gaaw gi mu gaaw ci faj aajo comme safara ni muy def am ñax. Waaw, safara, xalu safara boo ko sànni woon ci jalum bopp, maam jalum ñax, ni mu koy lakkee, noonu la gaawee ci aajo. Mooy kan naari fil hazim aw kan naari fil xasis. Moom nag dafa bokk ci nga xamante ne rutut ci jamono yonent bi, waaye nag minal mujarrabaat, dafa bokk ci nga xam ne ay nit Yàlla ñoo ko pratiqué, gis efficacité bi mu am ci fajug aajo. Am na yeneen boroom xam-xam yu saxal ne tamit ne li tax ñu tudde ko salaatu naariya, gannaaw ba ñee waxee ne gaaw gu mu gaaw ci aajo ba mel ne safara ci ñax la, ñi dañu wax ne nitu Yàlla yu njëkk ya am na ci ñoo xam ne buñ daan am aajo ju leen të, lu mel ne ñu nekk ci xat-xat wala asamaan taw a taw wala bekkoor am yu demee ne ko noonu, dañuy taalub taal wër ko di jàng salaatu gi. Waaw, dañuy wax ne balaa matt maa jeex aajo yuñ bëgg moom suñ borom dana leen ci wuññil njàqare, danañ ci am lu leer, danañ ci am leer. Am na sax ñu koy def ci nit ku réer, bu dee dafa am ku réer, léeg-léeg ñu toogloo ay gone taal ab taal, tiimloo leen ko, di leen ko jàng, di jàng, di jàng, di jàng. Dañu wax ne Yàlla suñ borom mën naa suturaal balaa taal boobaa fay mu feeñ. Kon lu mën a feeñal ku réer la. Loolu moom man sant naa ko ay nit ba taay ñu def ko gis ca résultat ñoo xam ne xaw ma leen. Kon loolu leneen la ci mbir mooma. Baax na loolu nag moom salaatu gi ku ko man gannaaw julli farata, du force nag. Ñu bàyyi xel ne lépp lu nga xamante ne suñ borom farataal na ko ci jaam bi mooy force ci moom, waaye lépp lu nga xamante ne ngëneel la lu baax rek, kooku boo ko defee baax na, boo ko deful doo ci am benn bàkkaar. Ku ko man te sa jot may la ko, nga man boo jullee julli farata boo julli nga jàng ko 11 yoon, kooku wërsëg dana la yomb lool, yaakaar buy tasit mën naa dañ ci yow. Maanaam koo xam ne foo jublu ñun la du fii, loolu Yàlla mën na la caa musal. Képp ku man tamit di ko def 40 yoon bët bu set, maanaam 40 yoon bët bu set, maanaam ci gannaaw jullik suba balaa jant bee génn, Yàlla suñ borom dana la génne ci xat-xat yi nga nekk. Bu dee ku ne ci ay jafeñ-jafeñ la te bëgg cee génn, na koy def 41 fois. Bu dee ko xam ne dafa am benn soxla bu muy yóotu nag, boo xam ne maanaam objectif am bu mu nekk la, koo xam ne kuy déposé ay papier la, wala koo xam ne dafa yor GV di ko déposé fenn, wala mu am lu muy xaar concours wala dara, mu man di ko def 41 fois bët bu set, ci waxtu bu mu ko defee baax na, Yàlla mën na ko jotale ca loolee. Ñu bàyyi xelit ne bépp lim buñ la wax ci azkaar yi, bu dee mënoo ko wala sa àlluwa àggul ci nga man ko, man ngaa xool ko sell ne ko man kat daa am benn salaat wax ne dama bëgg ko mu ko defal, di ma ci ñaanal, di ma ci ñaanal fii ak 41 fan nag laa ko bëgg, soo ma ko mënee defal nga di ma ko defal, danaa yëkkati addiya ju am solo teg ko ci loxoom. Kooka bu dee ab sëriñ daara la, léeg-léeg sëriñ daara yi dañuy yeewu fajar, nga yëkkati lu am solo nag, waxuma nga yëkkati ay ñàkk fay di ko jox nit ku koy defloo dara, da nga koy yëkkati lu am solo jox ko ko, surtout sëriñ daara bu jàngal alxuraan, da ngay yëkkati loo xam ne boo ko joxee am xelam dana dal, bu lay ñaanal bal bi di tàkk. Waaw, wala ndongo daara yi nekk daara ji buñ la ñaanalee bal bi tàkk. Waaye léeg-léeg nit ñi seen soxla ci caaxaan, da ngay gis koo xam ne day feebar du àtte na def 10 000 francs ci moom, te buñ ko doon jaay benn greffage bu 60 000 francs wala 150 000 francs, mu aj mu àttana dem jëndi ji ko. Kon nit ñi ay caaxaan da leen gënal seen bopp.
Kon loolu mën nga koo sant nit mu defal la ko. Bu dee 100 yoon bés bu set tamit, bët bu set nga mën ko def 100 yoon tamit, kooku dañuy wax ne bépp aajo boo ci yéene suñ borom subhanahu wa taala dana la ko fajal. Bu dee yoon wi nga xam ne yoonu riyaada la wala xalwa, mooy yoon wu ne kët, mooy yoo xam ne aajo ju ne kët ne jonn la, moo xam dañ nit ku ñu tëj kaso, wala koo xam dafa nekk ci jafe-jafe, wala sax koo xamante ne tey dafa nekk ci coow loo xamante ni coow li kat ëpp nay loxo, te boo moytuwul leneen mën na ko caa fekk, wala fitna yi àddina ju mën di doon ci problème yi àddina yi, ak lu mu tartar ak lu mu jafe-jafe ak lu mu metti metti, boo mënee fexe ba liggéey salaatu gi 4444, mooy zalikumullahu rabbukum, boo demee ci dam-dam la, loolu dañuy wax ne kooku moom mooy daj dëpp gi. Bépp aajo boo ko ñaane, aajo joojee suñ borom dana la ko sottalale na mu ko bëgge, na nga ko bëgge. 4444, loolu mu jarab la, ñi ko def ñëpp xam nañ ne lu am doon la ci wàllu ñaan mooy 4444, surtout nag bu dee koo xamante ni ak jotam may na ko mu mën koo fatu ci riyaada, jël lu mat ay fan, juróom-ñaari fan wala 11 fan, bët bu set mu fexe ba toog ci barab liggéey ko. Kookee day aajo yooyu, xanaa aajo jum ca ñaanut laay wax, waaye aajo jum ca ñaan suñ borom subhanahu wa taala dana la ko jox. Bu ko defee it am na weneen yoon wu gën a gàtt, waaye nag xaw naa duré, ndax bu dee 4444 kooku aajo ju ne kët ne jonn la. Xam nga koo xamante ne tey dañ koo porter plainte suba, wala koo xam ne dañ ko war a defeere, war koo tëj suba, ñu war ko cee ñaanal, kooku mënut a xaar juróom-ñaari aljuma. Waaye am na yoon woo xam ne juróom-ñaari aljuma lañ koy liggéey. Juróom-ñaari aljuma yi nag yaa koy liggéey ci tàkkusaani aljuma, mooy jeudi ca ngoon nga koy liggéey, wala gannaaw tàkkusaani aljuma, mooy bu ñu jullee juma ba pare ba timis di jot, diggante bi heure boo fi liggéeyee baax na, mooy 99 fois nga def ko salaatu gi ba mat juróom-ñaari aljuma nga tegale ko. Loolu mooy aajo joo ci ñaan, bu dee surtout ñi nga xam dañuy toppatoo ay wàllu papier ci wàllu tukki, wala ñi nga xam dañoo bëgg xeetu ay lu mel ne ay borom kër ak yooyu, Yàlla mën na laa dimbali boo ko defee ci am at, bala ngaa génn ci at ma la ngay sàkku, Yàlla mën na la ko yombalal nga jot ci incha allah. Salaatu gi nag moom moo nekk nii, incha allah danañ ko jàng. Bu ko defee ki nga xamante ne xëy na bëgg na koo mën a mokkal, mu mën koo mokkal. Salaatu gi mooy: allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi alxawaa'iju wa tunaalu bihi alraghaa'ibu wa xusnu alqawaatiimi wa yustasxa algamaamu biwajhihi alkarim wa ala aalihi wa saxbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiy al-ummiy allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-qawaatiimi wa yustasxa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiy allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ib wa xusnu al-qawaatiim wa yustasqa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiy allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ib wa xusnu al-qawaatiim wa yustasqa al-ghamaamu biwajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'luumin lak. Allahumma, yow mi ko bëgg a bind ci tubaab, mën nga jël par mot ni mu koy waxe: allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin Annabiyi al ummiyi allazi tanxallu bihi al uqadu wa tanfariju bihi al kurabu wa tuqdaa bihi al xawaaiju wa tunaalu bihi arraghaibu wa xusnul qawaatimi wa yustasxa algamaamu bi wajhihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi allazi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raghaa'ibu wa xusnu al-qawaatim wa yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka ya arhamar rahimin. Salaatu gaa ngi noonu. Yàlla Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, képp ci ñaan, yàlla na Yàlla suñu borom nangu sa ñaan. Képp ku nekk ci xat-xat, yàlla na Yàlla génne ci sa xat-xat. Ku nekk ci jafe-jafe àddina ak bu mën di doon, yàlla na ci Yàlla génne. Ñi feebar, yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi xam jafe-jafe ñu sëy, yàlla na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala rattaxal diggante yi. Ñi nekk ci yoonu tukki, yàlla na Yàlla suñu borom delloo si waat leen ci jàmm. Ñi nekk ci yoonu tukki te mënuñoo ñëw te amuñu ay kayit, yàlla nañ ko Yàlla may. Ña fa nekk te ne ci xat-xatu wërsëg tamit, yàlla na leen ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yombalal, moom mi nga xamante ne mooy wëlbati mbir yi comme ni mu ko neexee, te mbir yépp ci loxoom la nekk. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.